Tekki woo dara safaatoo masignala. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waayu ñépp lay doon. Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Ñu ngi en direct ci rajo Futur Média, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Cheikh Tidiane Diagne moo féetee ci micro bi, ci machine gi Aliou Ba, ci digital bi Yacine Pouye. Ma seq waxtaan ak sama doomu baay tey moom Diagne ñi dañ fay saf moom Maxu Diagne.
Am na loo fàtte?
Ah.
Studio Awa Mbaye.
Studio Awa Mbaye, waa kay, ndax moom yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin waaye.
Bàyyi ngeen jàmm.
Maa lay ziar Diagne.
Ça se passe bien.
Am kontaan rek.
Waaw, tey dama ñëw joxaat seen i mbir.
Est-ce que xam nga su ma jàkkaarloo yow nii, nga jóge ci sport bi ñëw ci fait divers yi.
Waaw.
Ah non, day sedd xol.
Loolu mooy polyvalence.
Sedd xol, polyvalence dëggantaan nag. Comme tey Ndiaye dafa nekk ci ay yite.
Waaw, ma nga noonu.
Daanaka semaine bi yëpp.
Aba moom ma nga ci leneen.
Aba moom ku ne xam na ni moom.
Waaw.
Ajjuma moom.
Waaw, talatul dara.
Moo ko moomal boppam.
Waaw, mi ngi noonu.
Ban tamit mi ngi ci bagage yi.
Ma nga noonu.
Waaw, donc ñu leen di ziar ñoom ñëpp, di nuyu auditeurs yi ak internet yëpp, Diagne.
Waa kay Diagne, yaakaar naa ni Sant Yàlla, alhamdulilah, di yeew ay fajar.
noo yeewoo tey? Waaye yow.
Waaw.
Animal.
Malal day bër.
Ah, dafa nekk congé.
Waaw, day bër fan jamono gi.
Ah, xay malal namm nañ ko de.
Ah Diagne, ma nga noonu daal.
Namm nañ malal de.
Acca, ñu daal di soobu ci mbir yi.
Diagne.
Aha.
Diagne,
Waaw, da nga sañse, da nga sañse Diagne, da nga sañse. Waaw, ak montre bi au niveau.
Ah.
Diagne, ñaari portable. Ah, te bii mooy last cri bi, bii la xale yi di wër.
Non, non, non.
Mooy portable yi wëri bët yi.
Non, bàyyil, bàyyil.
Ah.
Bàyyil.
Marque bi laay bañ a tudd.
Diagne.
Ah.
Tey daa am Tey daa am fu may dem tey.
Macha Allah. Ah, moo tax nga sañse.
Tey damay dem hôpital principal.
Ah, dafa xew ba jàmm?
Jàmm la, waaw.
Aha.
Fa am suñu benn yaay bu ñuy wax Soxna Xadim Mbàkke. Soxna Xadim Mbàkke di sëtti sëñ Mamadou Lamine Baara Ibnu Xaadim Rasul. Xam nga moom dafa yor benn ONG bu ñuy wax Action solidaire pour la mère et l'enfant, ASOM. Tey dafay def ay dons ci hôpital principal ci xale yi fa nekk.
Mooy Noël bay tax daal.
Waaw.
Ok.
Man maay invité d'honneur bi, maak Kouthia.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, moo tax tey fa laa dem, moo tax ma def nii.
Ci Ah.
Waaw, am na ma def ñuy ziare Soxna Xadim Mbàkke bu baax a baax bi nga xam ne ni moom mooy fondatrice bi.
Baa da ngay àndal ak sa xarit.
Man ci ONG bi laa bokk kan?
Ci ONG bi, Yacine Pouye.
Yacine.
Waaw.
Non, Yacine mu ngi cee bokk.
Lu tax?
Déedéet, parce que ONG boobu pour nga bokk ci, da ngay nekk mère et enfant wala père et enfant.
Ah, moo tax nga exclusif
Yacine single la. Yacine kay fi mu toll nii saa yi nañ ko bàyyi ak le 25 rek.
Le 25 moom boobee programme.
Boobu moom da cee dem moom.
Moom ak lëg.
Ca lëg lëg see ca place du souvenir.
Ma nga noonu.
Jaan di nga dem.
Incha Allah, am nañ ci yaakaar daal.
Ah.
Am nañ ci yaakaar.
Ah, nañ ko waaj de. Parce que boobu moom boobu moom yaakaar naa.
Ah, am nañ ci yaakaar.
Bii jeex na de.
Man moom ay mbirum Youssou Ndour, man ay métti bopp la may def quoi, day diis ndax pression bu dafa mel ni maa ko moom.
Ah, baax na.
Ma nga noonu daal.
Daf mel ñoo ko moom kay, ñoo ko moom sax nag.
Waaw, ñoo ko moom nag.
Ñoo ko moom de, Diagne.
Ñoo ko moom.
Buñ jógee le 25, dem le premier fële ca Dakar Arena.
Boobay mbir ma.
Mbir maa ngi noonu nag.
Boobay mbir ma nag.
Voilà.
Ayca.
Première sortie grand bal de Youssou Ndour, Bercy à Dakar.
Maa la wax loolu. Ayca, ñu daal di jublu ci premier fait bi, doomi Pape Diallo.
Waaw Diagne.
Mooy lan?
Ñii ñi ngi Louga. Seen papa chauffeur camion la woon. Da doon wër Sénégal di maanaam ci cadre liggéeyam quoi. Mais nag ñoom ci li ñu wax dafa am ay doom yu ñu xamul. Te génn na àdduna. Boobu ba léegi yàgg na, ñu war a miiras, mënuguñoo miiras parce que dafa am ay seen ay doomi bàyyi yoo xamante ni gisaguñ leen, te ñooñu la ñuy wër nii. Seen doom baay yooyu noonu, seen papa bindoon na benn këyit, bind ci seen ay tur. Ñoom la ñuy waaj wax nii ci élément bi. Bu ñu leen déggee, nañ ñu contacter, ñu mettre leen en rapport. Déglu.
Ayca, bismillah.
Suñ papa moom chauffeur camion la woon. Da doon liggéey na tamit si entreprise yi la doon liggéey. Amul nag fu mu demul si Sénégal. Pape Diallo la tudd. Mais bu dee suñu mbokku séeréer yi, moom yaayam séeréer la, da ko doon wooye Papa John. Léegi nag lu mu am si doom ñun xamuñu ko. Ba mu gaañoo presque mën na 10 ans presque, mais mënuñu ko miiras parce que gisuñu ay doomam pour ñu miiras ko. Danoo jógoon pour miiras ko, ñu ne bu leen ko miiras ndax yéen dong doo leen ay doomam, ndax ay doomam bëri neen. Boo leen miiras kenn mën na feeñ ne sama papa amutoon lii, ngeen miiras ngeen am problème. Moo tax ba tey miiras suñu pap. Am na nag suñu sœur yu ñu gis, am na suñu frère yu ñu gis, mais moom yore woon na benn livre mu bindoon si nag Fama Diallo ak Sobel Diallo. Sobel moomu nag moom mi ngi dëkk Mbàkke, moom bind na kooku moom fu mu dëkk moom Mbàkke si livre am bu mu bindoon bi. Fama Diallo nag moom xamuñu si moom lu bëri. Am na ñu ko doon gis nag, mais ñoon tamit doonoo gaañ, mënuñoo fexe ba am si ñoom renseignement. Ñun nag doomi Pape Diallo leen, suñuy doomi bàyyi lañuy wër. Képp ki nga xam ne sa papa Pape Diallo la tudd, chauffeur camion la woon, di nekk si entreprise di liggéey, képp ku ko xam ne yow sa papa la woon, ñu ngi lay ut wallu pour nga ñëw ñu dajee ñu xamante, parce que àdduna dafa gudd tànk.
Dégg nga.
Waaw, premier numéro xalaas bi.
Waaw, Fama Diallo la ak Sobel Diallo. Ñoom nag nee nañ ci ay gëstu nee woon nañ Sobel Diallo mi ngi woon Mbàkke.
Mbàkke.
Fama Diallo nag xamuñ fu mu nekk. Waaw, ñëw képp ku daal ku ci doomi Pape Diallo, ñu ngi lay ñaan bu fekkente ni dégg nga élément bi, nga contacter ñu ci 77 150 17 17. Ñu mën leen mettre en rapport, ndax ñu mën a gisante ak seen doom baay yële. Ndax seen pap fu mu tëdd, yal na ko Yàlla yërëm. Mu mën a tàlli.
Mu mën a tàlli.
Comme ni ñu koy waxee.
Parce que mbirum miraas la moom.
Mbirum miraas la, voilà.
Miraas la moom, noonu la ko lislaam tërale.
Waaw.
Donc ku ci nekk foog nga am sa wàll.
Dinaa la wax ñaari mbir de. Jaañ lii problème miraas ci réew mii Bis boo ko naree wax de, coupe d'Afrique bi di ñëw nii bi ci toppaat, sax fi lay fekk.
Du jeex.
Ci plateau bi maa la wax loolu.
Ndax bëri coow.
Bëri coow.
Ci alal ak.
Jaañ, am na ñoo xam génn nañ àdduna fi mu nekk nii ca jamono yi doo comprendre. Seen miraas ba léegi mi ngi ci ay jafe-jafe. Ñenn ñi seen ay taaw ñëw ci tëdd. Ñenn ñi benn jàmbur yu jógee fële aki moo ko. Doo sax comprendre daal moom daal Jaañ. Mi ngi noonu, am na ñoo xam ne sax ay avocat tëdd seen i miraas bàyyi.
Nga ni ma?
Ñii ay huissier, doo xam sax.
Ci Yàlla.
Lu la yow fexeel ba dugg ci xalaas bi rek.
Man de xalaas moo tax man damay ñëw jox rek génnaat.
Bis boo ci duggee de Jaañ, Sa téléphone boobu doo ko defar.
Dal sama xel. Man keroog ba ma lay woo tey ma ko sax may film boobu ma ñu wane woon.
Waaw, mooy kii.
Femme bu doon
ndaw si doon màtt bakkan bi gémmiñ gi.
Man ba ma lay woo tey ma ko parce que man dama koy yéex a yëg. Mais ba ma lay woo ne ma ko ndax lii am na ci réew mi, nga ne ma am, ma ne ana femme bi, nga ne ma nga ci lee, ana jëkkër ji ko doon filmer affaire, nga ne mu ngi ci lii.
Kooku nag jëkkër ji sax la ñu waroon, kooku mu jëkkër ji moom dañu ko waroon tëj lu bare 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 bare. Parce que Jaañ, man su fekkente ni nekk naa sama kër, man nangu sama jabar di ma violenté. Ba ma nangu ko ba koy wax, loolu man la concerné. Mais doomu jàmbur bu ma jël mu muy liggéeyal, du ma ko bàyyi ba tey ji bu fa deewoon lan la ñuy wax? Nga taxaw di ko filmer naan non pour que ñu mën a gëm ni li may wax dëgg la. Yow bu ñu lay dóor filmer, bu ñuy dóor doomu jàmbur nga koy filmer. Tamit bàyyi caaxaan yi mu nekkee.
Mais moom waa ji moom jotuñu ko woon tëj moom. Quelques jours je pense.
Est-ce que du sursis lañ ko
Sursis lañ ko daaj. Femme bi la ñu dóor ñaata xam ñaata weer, je sais plus.
Tamit loolu ay caaxaan la.
Waaw, mi ngi noonu daal.
Jaañ.
Léegi bii mooy fait architecte.
Jaañ. Ñii di ay ouvrier, di ay menuisier métallique ak di ay menuisier maçon ak yooyu. Nañ bàyyi xel, waxoon nañ ko fi, nañ ko fi waxaat rek.
Mooy lan?
Jaañ, kii daa toog benn waay woo ko ne ko architecte la, dañ maa boole ak yow. Dama am ay porte yu ma bëgg liggéeylu, ndax am nga porte yu pare? Waaji na ko noonoo. Mu ne ko dama am ay tubaab yu may liggéeyal ay porte, mais délai bi dafa tuuti. Donc dama bëgg mu gaaw, ndax mën nga ko? Mun ko waaw. Mu limal ko ay bant, façon bant yi mu bëgg. Waaju xam métier bi nag. Kooku ne ko mën naa ko. Mu coupé ne ko maa ngi lay woo nga ñëw signer contrat bi. Toog 20 minutes woowaat ko ne ko ndax am nga NINEA, am nga registre de commerce? Waa ji ne ko waaw. Mu xam ne foofu baaxul, mu ko ndax am nga CV? Waa ji ne ko CV? Waa ji ne ko waaw ba CV. Mun ko foog nga am CV. Léegi dinaa la boole ku la defal CV bu ci bu gaaw. Jox ko benn numéro beneen waay. Ñoom ñaar ñooy liggéey.
Ah, complice la.
Kooku woo ko, mu ne ko CV bi 42 000 laa koy defaree. CV. Mu ne ko 42 000 laa koy defaree.
Loolu la wax ouvrier bi.
Waaw, moom it comme jàpp nañ dal na si. Mu jox ko 42 000. Ñu toogaat tuuti, waaj war ko ndax ni ko ndax am nga carte professionnelle? Mu ne ko am naa ko. Mu ne ko kañ nga ko xam? Mu ne ko mat na 2 ans. Mu ne ko boobu du baax.
Périmé na.
Périmé na. Woowaata sa waay mu defal la ci benn. Mu woo ko, kooku double prix bi. 42 000 multiplié par 2, ça fait 84 000. Sa waay tamit joxaat ko. Moom daal Jaañ ñuy doxalee noonu, sa waay nag dem na ba xam naa ni jékki-jékki na yeewu.
Xel bi dellu si.
Ba muy yeewu fekk na c'est trop tard.
Ci Yàlla suñu borom.
Fu mu ci woote BV lay dugg, boîte vocale. Mu ne ko sama bureau place de l'Indépendance, mu ñëw ba Dakar place de l'Indépendance woote. Boîte vocale.
Ba nii.
Ba nii ba suba. Déglu.
Acca.
Benn waaye man moom woo na ma architecte la, Na ma yow la menuisier bi? Ma ne waaw. Mënuma benn waay ma boole yow Jóob. Na ma amoo fi porte yi pare? Ma ne ko non non. Man ma ñun dañoo amoon chantier bu yàkkamti, ndax xamoo fi ko xam ko am porte yi pare? Ma ne ko non non. Man ma ñun dañ ko bëggoon a liggéeylu, mais durant bi ñu joxe pour war a libérer chantier bi daanaka dafa agsi, te looloo tax daal. Ma ne ko ah, man da amu fi porte yu pare. Mun ma ndax man nga ñu ko defaral si tudd bant quoi, parce que kii li ma jaaxal si moom bu dul am menuisier it, comme loolu mu wax nekk na ko architecte wala loolu, ndax ku xam li muy liggéey de. Mënuma ndax mën nga ñu ko liggéeyal sippo, ndax dibutu bëgg nañ ko waaye dibutu amul. Moom lañ bëggoon, moo ñu gën a tardé sax, moom lañ doon xaar ba léegi. Même dimbi dañoo am benn menuisier bu ñu waxoon mu ne dimb dafa manqué. Ma ne ko ah, man de dimb am na. Sippo nag moom wax dëgg Yàlla ma ne ko bëriwul fii, mais dimb am na. Mun ndax mën nga voilà suñu amee dimb gën na, ndax dimb mook si mook dibutu ñoo nuroo. Kon xam nga kii li muy wax moom vraiment man lu maîtrise la. Mënuma léegi kon da nga ñu koy liggéeyal dimb mbaa du yàgg, ban diiraa nga ñu ko mën a liggéeyal? Bu ko defee bu fekkee waxtaan mu juboo nga ñëw signé contrat bi, ñu jox la avance 50% yi wala 30% yi nga dem liggéey ko. Ma ne ko mën naa leen koo liggéeyal dimb ban juboo ci diiran bi moo koy liggéey léegi yëpp, ñu waxaale porte yi ba juboo. Man ma léegi kon da ngay ñëw daal di coupé ak man foofu. Ma toog 20 minutes rek mu daan may woowaat na ma ndax yow am nga reçu de commerce ak NENEA? Ma ne ko am naa reçu de commerce NENEA. Mun ma da nga koy indaale ndax boo ñëwee moom ngay déposé waale. Ma ne ko mun ma waa baax na. Après si noonu ba toog mu daan may woo na ma waal ma ne ma ndax am nga CV? Ma ne ko ah, CV man ouvrier lu muy doyee CV? Mun ma da nga koy indaale parce que ñun suñu entreprise tubaab bi du nangu loolu. Ku fi ñi ñuy jox chantier même carreleur yi peinture yëpp dañuy am CV. Ma ne ko ah, man de CV amoo ko. Mun ma kon léegi da nga koy jéem a defarlu foofu indaale ko. Ma ne ko ah, man CV est-ce que fii dinaa am ku ma ko mën a defaral fii? Mun ma ah, kon xa léegi dama lay boole ku la ko defaral. Am na sama benn naa la boole ak moom mu defaral la ko rapidement, boo ñëwee nga déposé waale ko. Si CV boobu daal ci la ma topp këyit CV bu ma dugal xaalis, ma dugalal waa ji xaalis bi 42 200. Mu waan ma na ma ndax am nga carte professionnelle? Ma ne ko am naa ko. Mun ma kañ nga ko am? Ma ne ko bii de war naa xam naa bi ma ko amee war naa nekk ay 2 ans rek. Mun ma ñoom duñ nangoo jël carte bu diiran noonu, kon yow il faut da ngay defaraat beneen carte. Ma ne ko ah, loolu ma ne mun ma da nga koy defaraat, kon da ngay woo waa ji mu defaraatal la ko. Bi ma woo waa ji mu multiplier prix bi ma wax noonu na ma moom nga koy moom la koy defaree. Si laa toogaat mu laajal ma beneen kayit boo xam ne fàtte naa ko, na ma da nga koy indaale waaja. Ma laaj kayit bi waajooju, mënu moom it 42 200 nga koy defee ak di ma teg piis ñoo xam ne ñëwal yow la ñuy xaar rek. Mais man fi ma xawee ñaaw njortu daal, mais xam nga lu la war a daal rek dogalu Yàlla ci man daal. Fi ma ñaawee njortu am na bu ma wooyee daal di wax benn waaye naa ko waññal xaalis bi 2 millions la loolu, te bu nu tardé nag nangam ki nangam. Mais ma it wax dëgg Yàlla li tax enquête wu ma ci moom noonu, sama benn rak moom wax naa ne danaa la boole benn aspect bi may defaral sama plan pour mu liggéey, pour ngeen di liggéey ak yooyu. Même bi ma waxee loolu dëkk te waa ji wax dëgg Yàlla côté bi ma wax na fi la nekk, ndax dana mu ngi boor hôtel Virage. Fi ma wax na fa la nekk noonu hôtel Virage, man côté boobu am naa fay chantier may liggéey. Fi ma wax ni am naa fa chantier bu may liggéey pour man nag foofu la ma xamee. Ci noonu daal lañ may topp yaa di këyit yooyu ñu ma laaj ba jël sama xaalis daal. Wax dëgg Yàlla liñ jël ci man it xaw naa bari, mais nag comme que dal na ma, damay wax sama mbokk ouvrier yi, képp ku leen wax chantier di la tudd ay kayit bu ci waxaat. Li ma ci gën a naqare nag man bi ma waa ji waxee loolu boole ko waa ji ne ma bureau mi ngi place l'Indépendance si booru hôtel de ville, na ma fa la nekk, na ma boo ñëwee foofu nga woo ma. Bi may déplacé woo daal ba dem foofu naan na damay jël document yi pour monter ko, ndax man dëkkuma Dakar, damaa déplacé wu doon ñëw. Bi ma ñëwee daal naan damay jël dossier yi daal, bi ma ñëwee fa woote rek jur ma waaj rek, ci laa xam directement ne man li ma doon foog rek moo am, lii ay nax la. Après ci laa waat waaye jotuma ko, ñu fay seen appareil yëpp. Waaw, def naa li ma war a def nag, dem naa police. Mais lii ne dama koy wax pour sama mbokk ouvrier yëpp, muy maçon, muy carreleur, muy menuisier métallique, muy menuisier bois, yéen ñëpp képp ku leen woo di la jox chantier, di la wax, di la laaj ay këyit, nee ko am naa ko. Waaw, boo ko nee am naa ko, këyit du la laaj nga ne ko am naa ko, fa la wax jay yem moom. Waaw, indaale ko nga ñëw, këyit boo ko bu mu la wax nee ko am naa ko, parce que man ci loolu la ma doon. Man nag wax dëgg Yàlla man moom këyit CV boobu ma laaj ak yooyu ma laaj la amul, waaye man sama liggéey këyit bu ma war a am am naa ko. Am naa sama carte professionnelle, certificat travail am naa ko, registre commercial nee na yaa am naa ko, am naa lu mu këyit bu ma war a am.
Waaw, mi ngi noonu. Kon man Matar, li ma gën a jaaxal rek mooy numéro téléphone yi, puce yi.
Waaw.
N'est-ce pas? Puce yi pour nga am ko da ngay joxe sa pièce d'identité.
Waaw.
N'est-ce pas?
Waaw.
May am naa yaakaar ne kon loolu war naa mën a am traçabilité, parce que nit mënut a jël rek woote puce rek dama ko dem yoonam.
Jaañ dóorkat yi dañuy for quarante jàmbur identifié ci puce. Dégg nga wax ji.
Kon de kuñ sa ku sa carte d'identité réer moom boo moytuwul di nga dugg ci problème.
Démb rek wax nañ ko fii démb. Am na élément bu fi jaaroon boo xamante ne waa ji luye oto bi dafa dem jël quarante jàmbur ku mu réer identifié ci benn puce, woote ci luye ci oto dem ak oto ba. Heureusement ba ko bu ñu ko tracé fekk ne wut na certificat de perte depuis bi quarante bi réeré woon.
Tey.
Gars yi dañuy préparé wu de. Comme tout le monde. En tout cas na ci ouvrier yeewu de. Ku la ci woo naan ay ni na yaa registre de commerce, na nga xam ne da lay dóor.
Voilà, mi ngi noonu. Ñu daal di jublu ci beneen fait homme de tenue.
Dëkku Malal Junior Diagne lañ jëm.
Ndar Géej.
Waaw.
Ok.
Am naa fay maam de.
Yow man mii ngay wax.
Am naa fay maam de.
Ndar sama Ndar la yow.
Ma nga noonu, boo demee Sor Diagne.
Sor Diagne ak Sor Dagga yëpp.
Ma Sor Dagg. Sama famille pap ñoom ñëpp ña nga fa.
Ak fële ay Njolofee nag daa Diagne Ndar daal waa ji bu dee c'est vrai que homme de tenue la, homme de tenue bu triant ngi nii, sapeur bu triant ngi nii, Ndiaye.
Kay mi ngi noonu. Ah, dafa dégg fan yeeg ak kenn ko doon wax dafa am homme de tenue ak homme de loi. Homme de loi mooy ki nga xamante ne dafa respecter loi bi. Tout homme de tenue peut ne pas être un homme de loi.
Yow mi sa homme de tenue nga.
Mi ngi noonu kon di waa ji toj na.
Diagne bu dee sapeur la, sapeur bu triant mi ngi nii. Parce que lu tax doo mën a wedd ne sapeur la? Luyee na benn borom taximan bu ko jëlee Saint-Louis pour yóbbu ko Kébémer. Munu ko Kébémer laa nekkoon, mais dama am ay bagages yu may jël parce que maa affecté Saint-Louis. Ñu waxaale ñoom ñaar ba juboo ci 30 000. Waa ji jëlee ko Saint-Louis di ko indi Kébémer. Mais nag ci yoon bi ñuy génn Saint-Louis, police jàpp na leen. Moom ci boppam moo wàcc dem présenté wu, police bàyyi leen. Ñu dem Kébémer, douane jàpp leen, mu wàcc présenté wu, douane bàyyi leen. Kon kooku mënu koo wedd am du am de tenue. Ñu dem ba ci benn auberge, mu dem ca gérant ba ne ko kii sama chauffeur la. Fekk waa jaa ngi taxaw fële ak otoom. Mu ne ko kii sama chauffeur, daa am benn couple bu ñuy xaar, donc dama bëgg deux chambres, benn bi man ak moom, beneen bi chauffeur bi, couple bii ñëw ñoo fay fanaan. Waa ji laaj ko quarantaine, moom mu tourné dem ci taximan bi.
Ab kakar.
Maanaam pour fay ko, laaj ko ndax am nga Wave wala Orange Money. Kooku ne ko Wave laa am. Mu ne ko d'accord, jox ma sa quarante. Jël quarante taximan bi dem jox ko gérant bi. Kooku enregistré ko ci kii bi. Mu tourné ne gérant bi damay dem jëndi reer, mais balaa muy jëndi reer nag dugg na génn ñëw jël ndox jox leen ñoom ñëpp, gérant bi, gardien bi, taximan bi. Bi ñu paree, jël na xaalis taximan bi, sàcc na téléphone gérant bi, dem bàyyi fa taximan bi. Taximan tëdd ci néeg bi di ko xaar. Waa ji ne tër.
Ba nii.
Ba ginnaaw suba.
Acca ñu déglu.
Déglu.
Man taximan laa fii ci biir Ndar. Dama am benn problème boo xam ne faw ma jàll xaalis ngir arrêté sama moroom taximan yi. Ay vers 21 heures dafa am sama benn copain bu ma woo ni ma location bu jëm Kébémer a ngi nii, benn homme de tenue la. Ma daal di ñëw, ñu waxtaan ñu ñaar. Mu ne ma man ko joxal, mu ko loo jëli? Ma dafa am sama bagage yu may jëli, dama affecté Saint-Louis, sama bagage laa war a jëli. Man ko bagage lan la? Mu ne ma sept valises, xaw ma six, ak benn matelas. Ma ne ko noonu matelas bi mën ma ko yeb, mais mën naa yeb valise yi comme man rek laa yore. Ma d'accord, au problème, ñu dem. Ma ñaar laa joxe? Ma ko joxe 40 000. Mun ma 40 000 du baax, mais naa joxe 30 000. Ah, ma ne garaawal, ñu dem. Moment bi ñu génn Saint-Louis, policier bi daal di may arrêté. Moom moo wàcc présenté wu, policier bi daal di may bàyyi. Ci demaat bay bëgg jub Kébémer, am na douanier yi montoon foofu noonu ba ma arrêté, moom moo wàcc daal di présenté wu, douanier bi daal di may bàyyi. Ba ñu ñëwee ba Kébémer, ci biir benn centre bu ñuy wax SEDAF, ci centre boobu noonu la ma dugal. Ma arrière sama oto dugg di préparé yëpp bagage yi. Mu ne ma xaaral, daal di woo garde bi, daal di koy wool gérant bi. Bu gérant bi ñëwee, mu dugg ci biir waxtaan wax gérant bi. Ndeke ne moom moment boobu noonu dafa dem daal tourner carte bi, daal ni gérant bi kii sama chauffeur la, dafa am benn couple bi ñuy xaar, léegi dañu bëggoon deux chambres, benn chambre bi man ak moom ñooy fanaan, beneen chambre bi couple bi ay fanaan. Gérant bi ni ko am mën a nekk, mu ko jox ma sa pièce. Ndekete mu daal di ñëw ni ma ndax mu tourné waat wax ji, ñëw ni ma ndax am nga Orange Money wala Wave? Man ko amu Orange Money, am naa Wave. Mu ne d'accord, al ma sa carte d'identité. Ma yëg sama carte d'identité daal di koy jox. Ndekete sama carte d'identité boobu noonu la jox gérant hôtel bi. Samay commencé di mentionné, jël samay filiation ci sama carte d'identité. Mu daal dem biir centre bi andi ndox. Mu andee ndox daal di may jox, moom moo njëkk naan. Après gérant bi daal di naan, ma naan, ma guux ci benn guux daal teg. Moment boobu noonu ñu naan si ndox mi nag, si leen gëj a xam ne xew na quoi. Mu ñëw ni ma ndax yor nga xaalis? Ma ne ko waaw, yor naa xaalis, yor naa 25 000. Bi ma wàññee xaalis bi, xaalis bi nag matul 25 000, parce que yor naa 21 000. Mu ma abal ma, ma boolee 21 000 yëpp daal di koy jox. Mu daal dem ci gérant bi, jël téléphone gérant bi, commencé di ni alma téléphone mu woote. Gérant bi yëkkati téléphone daal di koy jox. Moment bi ñu war a téléphone noonu di wax téléphone, wax téléphone, daal ni gérant bi ma ñëw. Ñëw ni ma loo bëgg reeree? Ma ne ko man ah loo def baax na. Dem ni gérant bi loo bëgg reeree? Gérant bi ma koy jënd naa reer pare, mais jëndaale benn saabu rek ma sangu foofu, ma sangu. Mu ni paa bu gars bi loo bëgg reer? Paa bi ni ko ah loo def baax na. Boobu mu ngi taxaw ŋàbbee billet 5000, daal di génn daal di dem. Moment boobu mu génnee 5000 bi daal di génn, ci nekk mujjee gis ba léegi. Ma ñëw ni gérant, ma commencé di visiter noonu, naan gérant ndax dama bëgg visiter nii quoi, man chauffeur bi. Mu ni gérant bi neen dafa bëgg visiter. Léegi moment bu may visiter si la génn daal di dem. Gérant bi ñëw ni ma chambre baa ngi ci kaw. Ah, man tam ma jàpp ne chambre boobu moo wax moom mooy chambre bi nga xam ne si moom comme foofu la logé woon. Mais bi ma duggee ci biir chambre bi, gis ñaari mat la, ñaari lal, ci laa xam ne lii auberge la. Ma toog foofu di seetaan télé.
Ba mu yàgg ma daal di nelaw ci biir chambre bi. Gérant bi sax moo ñëw daal di may fëgg ni ma: "Yow, an sa waaji?" Ma ko: "Yow, an sa waaji? Ana waaji?" Ma ko: "An sa waaji?" Mënu ma: "Yow, waaji xamoo ko?" Man ko: "Waaji xamoo ko, daf ma luyeel location." Mënu ma: "Waa ngi nee moom oto bi." Man kii moom oto bi, man ko oto man maa ko fi indi. Ndeke gérant bi moom tamit dafa jàpp ne comme ni mu yóbboo téléphone am, kon oto bi moom mooy boromam. Man ak moom ñu commencé ci coow noonu. Paawu garde bi daane jarul coow, dem leen police. Bi ñu demee ba police bi, ma ko expliqué ki moom de chef de poste bi, ki mu boole ñoo ci doodaan bi, ñu dem expliqué ko, mu ni bu dee waa ji ngeen di wax moom def na ko benn taximaan bu dëkk Louga, benn paa, yóbbu na xaalisam, yóbbu na téléphone am. Defaat na ko beneen taximaan, yóbbu na xaalisam, yóbbu téléphone am. Léegi nag da ko doon wax nag ngir alerter, bu yéegee si oto day présenté wu moom homme de tenue la, danaan moom homme de tenue lay présenté wu.
Man de Matar, li ma gëm ba gëm ko moo di waa ji du sapeur, parce que boo doon homme de tenue nekk dans les rangs, comme on dit, nekk en fonction, doo sañ a sol tenue boobu di dem di truander ba di def lu ni mel. Ñàkkul ne peut-être nag ñi nga xam ne jot na leen romb poste de contrôle yi, peut-être que ils ont manqué de vigilance. Mais xëy na bu ñu ko laajoon ay carte professionnelle yu ni mel, su boobaa waa ji war na mën a feeñ. Mais gëm naa ni warul mën a nekk en fonction di def loolu.
Mën na mën Ndiaye Diagne, loolu mën na sax nekk nag, mën na sax nekk ku libéré wala yooyu.
Waaw, sàcc tenue jàmbur wala ancien, yor benn ancien tenue rek.
Waaye Diagne, yow tamit. Diagne.
Lu ne am na ci réew mi de.
Diagne, policier boobu Issa Faye du moo fi demoon fii luyee jiit appartement ci mixta.
Waaw.
Jël bagage yëpp jaay, daw dem yoonam. Ba léegi ñu ngi koy wër. Moo fa defoon opération arrestation boobu ngay dégg, arrest ca Almadi.
Si si.
Te am policier la bu nekkoon en exercice.
Ah ouais.
Waaw, maa la wax li.
Man day.
Réew mi daa wóoratul yow Diagne. Diagne.
Waaw.
Xam naa ne tey bu ñu fi jógee lundi la ñuy gisewaat.
Incha Allahu rabbi.
Joyeux Noël.
Yow ñoo far, yow amal jàmm. Amal jàmm Diagne.
Joyeux Noël suñu mbokku chrétien yëpp.
Amal jàmm Diagne.
Waaw, ñu leen di ñaanal fête bu neex. Fête bu macha Allah daal.
Waaw.
Suñu fête la ñun ñëpp.
Suñu fête la ñëpp. Et puis 10 heures incha Allah, on sera en direct donc conférence de presse Aliou Cissé bi. Xam nga c'est tey lay siiwal liste joueurs yi nga xam ne ñoo ñuy teewal à la prochaine Coupe d'Afrique des Nations. Rapidement rek, sa xalaat ci équipe bi, loo ci gis?
Mais nag man nag Diagne, ma wax la benn affaire nag. Diagne, man damaa fay divers ba mu ëpp. Football moom.
Xam naa fa ngay ñëw.
Tant que demuñu ay demi finale ak finale yooyu, du ma ko seetaan, ndax dëkk bi seen football bi dafa xaw a bëri ay xon ay defante de.
Da nga gëm ni xon xon.
Lan yow Diagne, seen équipe bi xon kese la.
Acca kon boog ñu.
Waxuma la équipe bi sax, mais sport en général Sénégal xon kese la, du talent.
Kon boog nañu xon.
Nañ xon.
Acca Aliou Ba, merci beaucoup, à tout à l'heure.
Jaay.